Yu jotee ñu koy door wax yéen kaay groupe des médias Tribune dafa ñëw ci responsable Benno Bokk Yaakaar la, moom Moussa Fall, lu muy déconseiller président Macky Sall, nee na ko bu fekkee troisième mandat dafa nekk sa bopp, génn ci, génn ci li nga ne, parce que dëgg neex Yàlla, xam nga coowal troisième mandat lu mu fi mën a andi. Te nag war nga jël misaal sax ci ki nga xam ne moo di président Abdoulaye Wade, maam Ndiak, ndax moom toll woon na ca te gis nga fu mu mujjee. Kon nag yow président Macky Sall, loolu rek war naa doon ak jàngat ci yow. Moom Moussa Fall moom mooy sàkku ci loolu président Macky Sall mu bàyyi ci xel, nga génne xelam ci li nga xam ne rek.
Moussa Fall, responsable Benno.
Benno, responsable Benno Bokk Yaakaar.
Ok.
Ba noppi di wax njaate géem mooy président Macky Sall, ne ko génneel sa xel ci mbirum troisième mandat, troisième candidature bi tekk ci suuf. Li xale di wax wàccil ci suuf, kon wàccil loolu ci suuf. Ba noppi nee na ko bàyyil xel la daloon maître Abdoulaye Wade, ndax bukki ba ko màttoon it ba tey mi ngi fi. Sàkku na it ñu daal di tas coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax yegg na si cëppaandaw ga. Nee na ko pour bu doon produit dafa yegg ci expiré, kon nag jot na nga tas ko, bu jaree nga tëggaat ko, ah, daal di koy relooker, tegaat ci marché bi. Mais Benno Bokk Yaakaar mënatul am ndam lu bari, ndax nag ndam la mu daan am, ah, écrasante bi mu daan am, victoire boobu, wax la gis nañ ni mu mujjee. Léegi pour mu am ndam sax dina ko am, mais day buuxante buuxante bu metti. Donc gis na ne kon fu mu nekk dafa jot na Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy tas. Moussa Fall moom moo xam ne loolu, responsable APR la. Ñu ñëw ci baykat yi, mer ba futu la ñu def jëm ci président Macky Sall, ndax nag nee nañ kilogramme gerte gi nga xam ne dañu ko dàkk ci 275, wax fa dëgg neex Yàlla metti na lool. Nee nañ jaay di perte nag lañ fi gis, ndax ren ji mbay mi tax koo neex noonu, ngooñ bi sax moom mooy ëpp gerte gi. Ñu bëgg li ñu am as néew ci gerte, ñu daal di leen koy jaayloo kilo 275, dana metti. Moo tax nee nañu mer na, mere nañu président Macky Sall. Yéen kaay bi moom moo ko wax di Tribune. Ñii dañ daan liggéeyee ci ndem si Yàlla Sotrac ama Sénégal, ñoom nee nañ dellooti nañu mbuum sa mbooy mbooy ga, dañu doon xiifal, ñu tekka si suuf. Léegi nag delluwaat nañu sa xiifal ga, seen koppar la ñuy laaj, ndax seen i indemnité la màjjaaluñu, yalwaanuñu, ñaanuñu, ñoom ñoo ko doon liggéeyee. Tas nañu kër ya, am na lu yoon war loox ñoom wala lu nguur war loox ñoom, ñu war leen ko jox. Ñu bëri dee nañu, ñu bëri seen i kër tas nañu, ñii seen i jabar dem nañu, ña sa des daal gor moo leen fa téye, mais koppar bi ci boppam mënuñu ko jot. Loolu moo tax paa yi nag ay mag lañ, troisième âge, ñu ngi noonu di tëdd Ñoom ñooy xiifal, ñoom mag ñi.
Te ñoom ñooy grève de la.
Xam nga ne mag rek sax ñu bëri dañ leen di teggil koor, ñoom ñu war a xiifal noonu. Donc loolu metti na torop. Interlocuteur la ñu bëgg ñu wax ak ñoom ngir dalal seen xel. Ñu waxtaanee également ci ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop. Gaa ñi il paraît may ñu ko dara nag ci réseaux sociaux yi, ndax nag jox nañu ko wàllam. Moom Birame Souleye Diop, li président Macky Sall wax ne jot na nag ñu xeex réseaux sociaux yi, saagante ba xam ne moom moo fa nekk ci biir, nga xam ne boo leen waxee lu leen arrangé, gongo, tu es le meilleur, nga wax lu leen arrangé wul, tey ji jàppan dañ lay tam dëmm, traité la de tous les noms d'oiseaux. Ñoom nag ci boppam, moom Birame Souleye Diop dafa jàpp ne wax fa dëgg neex Yàlla, loolu nag war na fee mën a jóge, te moom Pastef la bokk. Moom Birame Souleye Diop nee na loolu ci boppam dañu ko war a xeex.
Mais Birame Souleye, lan moo sabab wax ji? Parce que Birame Souleye dañu ko demandé li ñu waxoon askan bi laataa ñuy falu. muy Xeex cumul des mandats.
Maa ngi ciy ñëw. Am na yéen kaay bu si ñëw. Waaw. Am na yéen.
Walfadjri.
Non, moom kay démb moom Birame Souleye moom.
Am na yéen kaay bu si ñëw.
Walfadjri.
Walfadjri la. Ana Walf? Jox ma Walf, jox ma Walf. Mi ngi ci moom moo ko moom. Ah, malheureusement tey gisuma Walf fii ci mbir mi.
Yaa ngi koy romb. Ah non, c'est pas.
Tey amul, mais am na ba tey Libération ñëw na ci, parce que personne ne peut m'imposer un choix, Birame Souleye Diop, parce que ñoom waa PASTEF seen combat bokk na ci cumul de mandat. Dootu fi amati. Nekk député ba nag nekk maire, loolu nee nañ dootu fi amati, dañ ko war a arrêté. Alors comme ñëpp xam nañ ne nguur dafa am ay réalité, ñoom bi ñu nekkee tey dem nañu maire, ñu jàll, ñu dem Assemblée nationale jàll, kon nag nekk nañu ay député et maire.
Ñu ni bu leen kenn imposé cumul des mandats.
Ñoom li ñu doon bañ.
Te ñoom ñoo ko doon
ñenn ñi. Ñoom li ñu doon bañ, ñenn ñi li ñu doon bañ na bu ko fi kenn dootu ko fi defati, tey ñu ngi koy jëfee. Ñoom nee nañ président Macky Sall amul droit dolli mandat, kon cumul bu dul cumul sax, ñoom li ñuy xeex benn la. Benn la.
Non.
Dootoo ko fi defee fii, doo ko fi defee.
Cumul bi, non, cumul bi dafa bokk ci principe Yewwi Askan Wi.
Ñu ne dootu ko warul am.
Ba pare, non, dama la ciy dollil sax, kenn ci ñoom di Abbas. Seetaan naa ko ci benn télé de la place, mu ne carrément cumul de mandat nekkul loo xam ne lu ñu nangu la.
Wax nañ ko.
Ñoom ñoo ko wax mu
Même moom mii Birame Souleye Diop, invité nañu ko ci télé Ahmed Aïdara bi. Matinal, mu ni Jamono ngi ñëw du yàgg dara.
Mu ne.
Bu ma kenn imposé nag.
Ok.
Sans pression aucune la wax, sans pression aucune. Mais jamono ngi ñëw du yàgg, dinaa def benn choix ci ñaar yooyu.
Ah, na ko def nag
Kon nag xëy na dina def choix, ñu ngi xaar.
Non, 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 déedéet tamit, non, déedéet.
Non, pas de choix.
loolu.
Man xam nga lu ma xam nga man.
Il est temps.
Jot na nag, wax yàgg na nag.
Mais
Il est temps.
Ñaata salaire la fi encaissé en attendant?
bientôt depuis, mais bientôt justement, parce que booy xeex lenn tamit sur le principe aussi, da ngeen ñëw wax nit ñi, jaay leen projet, nit ñi jënd ko.
Quand même ñu wóolu la.
Comprendre nga? Ci xeex bi ngeen di xeex par rapport ak rationalisation des dépenses, par rapport ak cumul de mandat, loolu yéen a ko taxaw wax. Ba ngeen koy wax, kenn saxalu leen suukar ci loolu.
Voilà.
Donc tamit munoo leen taxaw ngeen ne waa kër Macky Sall, Macky Sall day wax waxeet troisième mandat, da cee war a wax lu leer, te ba pare yéen a ngeeg lu ne këtt ne jonn war ci wax lu leer, nit ñi mën a comprendre.
War a joxe exemple bu baax.
War a joxe le bon exemple.
Ba lu war a joxe le bon exemple. Beneen bi di tamit, moom bu waxee ne amul loi boo xam te ne nii day interdire cumul, mais na dem dellu xoolaat texte yi, am na loi buy interdire cumul.
Kon loi baa ngi fi.
Loi bi mi ngi fii, c'est la loi numéro 96 11 du 20 22 mars
Génne ko ci trois yi.
Mais pendant ce temps, il est le
Génne ko ci
1996.
seul à cumuler les
trois yi.
Si
Fofana.
mandats ci biir Yewwi, ah yow Mamo,
ba pare beneen.
Ah non, du tout.
moom rek moo cumulé mandat ci biir Yewwi.
Non, am na keneen.
Du moom, du moom kese.
Non.
Non, non, mais bu dee Yewwi, mais bu dee biir Pastef am na keneen encore.
Ahmed Aïdara dafa cumulé. Birame Souleye Diop dafa cumulé. Barthélémy Dias dafa def cumul. Ñoom ñëpp dañu def cumul.
Dañoo def cumul ci biir coalition Yewwi, am na ñu bari ñu def ci waa Pastef, je pense que ñaar.
Non, même bu fekkee amul loi bu bind ni dañuy aaye.
Mais am na loi, alaaji.
Non, dama ne même fekkoon li mu wax dafa am. Même fekkoon li mu wax dafa am. Amul loi bu ko bind. Mais ñoom accord de principe la woon seen diggante ak askan bi, parole donnée la woon ak
Ñoom ñoo ko wax. La parole donnée.
Ba pare la morale aussi.
askan bi. Et puis nañu joxe exemple pour ñun ñëpp àndandoo ci troisième mandat bi ñuy joxoñ te
Ah oui,
Parce que ñoom doo, parce que
kenn du ko laal.
sinon mënatoo ko xeex.
Sinon duñu pousser Sénégalais yi ci duñu
waratuñu nekk à l'aise di xeex loolu.
Mënatoo, oui, parce que
pousser Sénégalais yi ci ay caaxaan.
Non, waratoo nekk à l'aise di xeex loolu.
loolu bu ñu ko exiger wul, mënoo xeex troisième mandat, c'est
Doo nekk à l'aise di
Gor
pas possible.
xeex loolu.
gor la fii ak waxagul, bu xësee ba wax yeew na boppam te ci seen waaw.
Digga bor la, ñàkk koo def war la. Alors Walf Quotidien sax mi ngi nii, moom lañ doon wër sànq, cumul de mandat bi Pastef dans tous ses états. Waa Pastef sorti Birame Souleye Diop bi daf leen metti ñenn ñi,
Ah mais oui,
Ah oui.
ndax dañoo gis ne waaw, Birame Souleye Diop dafa maanaam bravé li nga xam ne mooy interdit Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom it bokkoon Pastef la bokk, ñoom ñoo doon wax ne cumul de mandat du fi am, daf fi dak.
parce que parti day am principe. Moom Ousmane Sonko mooy chefu Pastef.
Voilà. Alors nag nee nañu moom bu waxee ni dafay mel ni kon la Ousmane Sonko teg daf ko teggi, bëgg a doxal ay mbiram.
Mais ba pare beneen bi, am na jurisprudence Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj, cumul de mandat moo tax ñu forcé ko jël benn mandat conseil départemental.
Bu Bambey noonu la ko ñàkkee.
May ñu ko sax mu tànn.
Aywa maam,
May ñu ko sax mu tànn. Aïda Mbodj moom dañ wañ loxo bi. Ayca mu ngoog loolu si Walf Quotidien ñëw na ci. Vox Populi dafa ñëw ci bracelet yi nga xam ne
Nguur daal neex de, nekk ci biti di sànni xeer yomb na de, waaye boo ñemee ñamaat ñam
Waaw, bis boo duggee.
nguur dafa am ay réalité,
privilège ak avantage,
Et puis
nguur dafa am ay réalité,
sa africanité feeñ.
privilège u nekk maire député, li ngay mën a lijjanti munoo ko
Ay africain lañ.
dafa bari, dafa bari.
boo nekkee maire kese.
aywa.
Alors ñu ñëw ci bracelet électronique bii nag, waxuma électrique, électronique déma loolu rek laa doon wax.
Électronique.
Alors bracelet yooyu ñu bëri nag dañ si commencé am ak jiixi jaaxa. Mor Seck, porte parole ña nga xam ne ci ab defem féete ginnaaw sa mag bu Mbuur, maa ngi koy nuyu, ñoo jot nañ envoyé message mi ngi may xamal ni wax fa dëgg neex yàlla, bracelet yi ngalawaay buñ ko jagleel ñi nga xam ne peut-être dañu nekk ci nguur wala boroomi doole yi nga xam ne dañ leen di tëj.
Ma dénk laa ndax maay sa mag.
Waaw waaw,
Waxtaan boo waxtaan ñi ne ci kaso bi bu mu siiwati.
loolu am na
Convoqué nañ ci Ahmed Aïdara
ci waxtaan dong.
kese.
Léegi da ngay gis ñu nekk ci biir di waxtaan, di woote seen i mbokk
Moytu rek jokko.
Ah
téléphone, di wax ak ñoom.
Waaw, bale na,
oui, loolu rek
Waaw, di waxtaan
waaye yow taskatu
man de démb
ak.
xibaar nga, yow nëbbal sa yëf rek.
rek am na ku ma ci woo
Waaw, c'est vrai,
Yow nëbbal sa yëf rek.
pavillon spécial.
dégg naa la. Alors moom nag wala moom ak waa yéenekaay bi ñu ngi koy wax ne seen xel peut-être dafay màcc ni bracelet yi ci boppam, est-ce que duñu ko dencal ñi nga xam ne ay borom yi doole lañ, nga xam ne kenn mënuñu leen tëj kaso, ñoom baadoole yi nga xam ne peut-être ku si sàcc ginaar wala kii ñu bàyyi la ci kaso bi nga dee fa.
Buy teggee ay ci kuy tëru.
Alors ñi nga xam ne ay borom yi doole lañ, ñu tëj leen ci lu nga xam ne peut-être lu rëy la, ñu bàyyi leen ñuy dox seeni soxla ak bracelet bi nga xam ne mën nañ ko sax bu ñu solee seen grand bu ba kenn du ko gis te duñu sori. En tout cas yéen kaay bi loolu ay inquiétude la ñu nga xam ne ñu ngi koy def. Bracelet yooyu moom sax waa Astrid kuréel la nga xam ne ñi nga xam ne dañ leen tëj, bu ñu leen génnee ñu jàppale leen ba seen ak nekkitaat askan wi gën a yomb. Ñoom ci boppam nee na ces bracelets ne doivent pas être distribués exclusivement aux politiques VIP fils à papa.
Dëgg la, dëgg la de, discrimination waru
Mi ngi Ibrahima Sall loolu la wax.
Ibrahima Sall wax na dëgg.
ci am, dëgg la.
Waaw, nee na bu tëj jotee daal.
Mais bracelet bi nii lay mel.
Non, du bii de, ñun bi ñu wane démb du bii.
Non, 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 yooyu yu ñuy suñu yo si moo gën a rëy,
Moo ëpp bii, moo ëpp bii,
Mu ëpp lii.
moo ëpp lii de
moo ëpp bii, du bii,
Ëpp naa wax.
Booy te ba pare dafa mel
Kon de
parce que ñi ñoo gën a avancé,
ni
am na ñoo xam
yàgg nañ ko utiliser.
genre.
tëdd leen gën a takk lii.
moo.
Waaw, dafa rëy nag boobu noonu.
Waaw, boo ko takkee ñëpp dañ xam ne takk nga ko. Abdoulaye Seydou Sow moom nag soldé na ay comptam ak si ay
Boo ko takkee ñëpp.
Non, di nga gis ku la ne day faj sama tànk bi de.
détracteur am. Ah, dak di nga gis ku ko bandaas sax wala mu dem tabax ñu tabax ko.
Yàlla ci Yàlla musal.
Le Témoin dafa ñëw ci wàllum justice: faut-il brûler les actes notariés et les certificats médicaux? En tout cas yéenekaay bi dikk na ci moom. Le Témoin. Source A dafa ñëw ci responsable APR bi nga xam ne dañ ko joxoñ baaraam, Nicole Faye. Moom étudiante la, master 2 ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ne dafa accouché bu noppi daal di faat doom ja. Li ko waral nag moo di ka nga xam ne moom la bëgganteel daf koo trahir. Xëy na dafa nangul bébé bi wala lu mu ci manti doon. En tout cas yéenekaay bi dikk na si blessure Sadio Mané. Loolee it également yéenekaay bi dikk na si ak jàngat ba nga xam ne Amara Traoré daal na ko ci def. Le Sénégal frôle le carton plein, ndam gi nga xam ne suñu étudiants yi am nañu ko sa daara ji kawe université Cheikh Anta Diop, rawatina fac médecine.
Oui, vraiment.
Concours d'agrégation bu médecine du CAMES, daanaka lépp nag waa médecine, fac médecine dañ ko raafale.
Dañ ko raf.
Université Cheikh Anta Diop ay
Macha Allah.
Ouais.
jàng ndekete nag ay kàngam nga fa. Université bi kàngam bu nekk jóge na fa.
Macha Allah.
Ñu bëri dañuy yaa si njàng koy wax, ñu bëri dañuy bawoo à l'étranger ñëw di jàngee si suñu université Cheikh Anta Diop gi.
Ah ouais.
Sur 70 candidats, 68 yi ñëpp jàll nañu. 19 rangs majors obtenus, dont le titre major des majors.
Ouais.
Kon nag kàngamu kàngam yi mi ngi ci université Cheikh Anta Diop gii.
Ouais.
Réew mi quotidien dafa ñëw ci positionnement stratégie ak coalition yi nga xam ne dañu nekk en sursis, parce que am na ay coalition yi nga xam ne fu mu nekk nii dañuy exister que de nom. Khoureychi Thiam nee na tëj na buntu waa coalition Naataange Askan Wi moom Khoureychi Thiam. Kon nag war na leen ginnaaw fu mu jëm kenn xamul. Ay maire ak ay adjoint maire ak ay leader politique yi nga xam ne gelé nañu seen i activité ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Tonton moom du bàyyi politique.
Khoureychi Thiam ah, am na si ñoo xam ne de xam naa moom affaire yi dafa nekk seen deret.
Tonton.
Record tàggat yaram ah dafa war a ñëw.
Da koo bëgg waaw. Da koo bëgg waaw.
Ndekete yow ministre des sports Yankhoba Diattara dafa bëggoon dëkkandoo ak sunu gaynde yi ca hôtel des Lions, ñu bañal ko ko. Waaw, sa coupe du monde bi donc moom dañ ko koo bañal. Waaw, mi ngi nii Yankhoba Diattara dañ ko koo bañal, mi ngi nii Diattara viré de la tanière, le niet catégorique d'Abdoulaye Seydou Sow moom moo ko bañal.
Ñu ko aaye. Ñu ko bañal.
Wax fa dëgg neex yàlla. Diattara sollicite l'arbitrage de maître Senghor. Donc coow loolu am na nag diggante Abdoulaye Seydou Sow ak Yankhoba Diattara. Donc coow am na, maître Augustin Senghor ne na arbitré.
Mais Seydou, mais Abdoulaye Seydou Sow moom lu yorom ci ministère ba te mu am ministère boppam ah nun fi jóg
Jiitewul délégation bi, ñoom njëkkee fa.
Si si, moom moo jiitu pratiquement.
Moo jiitu de.
en tant que vice-président fédération.
En tant que vice-président fédération, oui.
8 heures jot na.
Ministère ba muy dox.
59, oui.
Moom tey lay jàll, je crois, à l'Assemblée.
Ministre moom tey lay jàll.
Budget.
Moom, je crois, si day jàll.
Non, moom jàll logement
Ak sport ñooy jàll.
tey jii kon mi ngi fi.
Mais ñoom nekkuñu fi.
Je crois, si je m'abuse, bien sûr.
Alors drame économique la ñu ko tuddee. Sodefitex, ñëpp xam nañ Sodefitex la mu daan jariñ mbirum coton beex ñoom seen. Dafa mel ni daanaka nag buntam yu bari tëj na. Risque de fermeture des usines moo xam bu Tamba, Kolda, Vélingara, Kédougou ak ay perte d'emploi yu bari, baisse de 32, moins 32 % de rendement ci wàllum coton. Xam nga Sotiba moom tëj na, dem si yàlla la nekk. Sodefitex nag nee nañu mi nga xam ne moom moo ñu fi dese boo xefee ci tëj la jëm.
Ak Icotaf.
Icotaf, xoolal loolu,
Ak Icotaf tëj na. Industrie moom.
Mais sëriñ bu reprendre na bu Kaolack bi.
xoolal loolu bu Kaolack
L'Afrique est entièrement connectée. La fête des vols de Turkish Airlines a commencé. Réservez vos billets entre le 15 septembre et le 30 novembre. Voyagez partout dans le monde en profitant de tarifs exceptionnels. Pour en savoir plus, consultez turkishairlines.com. Turkish Airlines.
seen bopp mën a toog waxtaan gi l'intérêt des Sénégalais. Nañ ci bàyyi xel ndax nag lu mën a nekk la. Tout se règle autour d'une table, opposition ak pouvoir nañu toog waxtaan.
Góob ma ni mën naa nekk.
Moom loolu la gis, dafa gis ne peut-être mën na nekk.
Dugg diine.
Jeexaleex la nga xam ne moo xew fële ba fa ñu ko doon wax sànq,
Waaw, lii moom moo jar a wax quoi.
Fambeen.
reportage bu nga xam ne fam benn xale yi pour ñu jàng dañuy indi seen bagage
Oui.
Mais man lii occasion la pour me féliciter, remercier yenn chaîne YouTube, site internet yi def liggéey sociétal yu am solo
xuus si ndox mi. Yi nga xam ne ñu ngi dem sur le terrain.
Waa Seneweb bu ko kii, waa Seneweb
sur le terrain.
Seneweb.
Non, ak waa œil de la commune aussi.
ñoo ko def, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Œil de la commune.
Ñoom ñoo ko jëkk a def.
Ok.
Ah, kon fa lañ.
Ouais. Télé yi nag loolu day ñaax télévision yu mag yi mel ni ñun.
En tout cas, c'est un.
Waaw, di dem terrain.
Ñun ak ñu mel ni ñun.
Fatlaye ñu koy féliciter parce que da ciy def
Vraiment temps
Fataay Mbaye
Oui,
d'antenne
liggéey bu am solo.
Fatla.
bi ñu jox politiciens yi nga
Politicien yi.
dafa bëri.
xam ni lu ñu wax tey day soppeekuwaat suba,
On parle que de
Soppeeku vraiment.
jaru ko. Nañu xool souffrance askan. Tey chaîne yi mel ni suñu yos war nañ dem ci kaw gi xool baykat yi li ñuy dundee, xool jamonoy récolte bi, yaakaar ju tas ji, njëgu gerte gu baaxul gi.
Aywa.
La proximité.
Waaye ñun bu ci buñ ko deful benn
Sodefitex bii di waaj a tëj.
Dem fa def reportage sax lu war la.
élément wu reportage journal doo ci dégg leneen.
Sodefitex bi man bu Kaolack demoon naa fa. Cuub rek lañ dese woon.
Tardé ci politiciens yi.
Cuub rek lañ dese woon.
Cuub rek moom lañ fa dese woon, cuub. Avant bi ngay wax ne sëriñ boobu mu koy peut-être après la ko reprendre, mais cuub moo fa desoon. Daanaka dara amatu ko.
En tout cas, kaawu élève bu Fambène yi, am na ku porté volontaire ni dina leen jàppale. Kooku itam buñ ko mënee jàppale, moom itam mu yeggale liggéey bi, dana baax.
Ñu bañ koo def.
Bienfaiteur yi ne ci dëkk bi.
Président la ñuy interpellé mu tabax fa
Waaw, mais même ñoo xamante ni.
Ba pare sax, au-delà de cela aussi, il faudrait que sur le plan médical tamit ñii ñu xool leen, parce que li ñuy traversé, ay jigéen di traversé presque fleuve di dem.
Ñoom ñëpp seen tànk xotteeku na si ñoom.
Oui, tànk yi di nga arbis, infection dina la ci fekk, leneen ak leneen, pour des ñoo xam te ne nii dañoo am droit pour jàng. Vous prenez 50 milliards dugal ko ci ay réfection, ay building quand même.
Ñu dooree xibaar yi ci accrochage bi am démb ci diggante nappkatu Sénégal yi ak ñi nga xam ñooy garde côte bi Guinée Bissau yi. Am na ñeenti nappkat yu jàpp nañu leen di waa Sénégal, ña nga ca Guinée Bissau jamono ji tembe. Lu mooy loolee itam, xeexoon ba xawoon naa metti lool. Tey jii ci suba la ñu ubbi plénière bi ci Assemblée nationale ngir projet de loi finance 2022. Mu nekk plénière bu ñuy xaar foofee ci Assemblée nationale ngir firndeel budget bi Sénégal di doxee. Waaye dina nekk itam daanaka dualité diggante 82 ak 83 député ni waa Benno watey banque bi taxu ko am solo lool. Démb benn groupe parlementaire bu Liberté, démocratie et changement amaloon tukki ne meeku ci chantier travaux yi nga xam ni ñooy hôpital Le Dantec. Mujj ñoo dugg sax nag. La ñu évoque mooy wàllu sécurité. Nangu nañu ko, waaye muy jéego bu ñu bëri rafetlu. Dañu ne wax itam ci précision yu bàyyeekoo ci Cheikh Chérif Atkhana Aïdara ci kan moo nekk xalif général Khadiriya ci Afrique de l'Ouest. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup ndax képp ko yéene kay ak Mantoulaye Thioub Ndoye.